Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Black Star. Black Star.
Est-ce que yéen a ngi koy yëg? Voilà, yëgagum ngeen ko. Merci beaucoup. Merci à tout un chacun de nous avoir honoré de votre présence. Donc tey ñëwatiwaat nañ fii ci centre culturel. Li ko waral leen kese la, moom mooy troisième édition Baol Street Cypher. Mu nekk benn compétition boo xam ne macha Allah, il est là, Kagou, il a osé le faire et il l'a fait. Ñu ngi si troisième édition bi, donc tey mooy first prime bi. Ñu nar a ñëw ànd ak ay rappeurs yu tàng jër, ñu ñëw fii nar fee yëngal. Mais laata boobu aussi am nañ benn artiste boo xam ne il se prépare, donc en guise de xam nga ñu am lu ñu jël, l'appétit vient en mangeant, pour que ngeen mën a am appétit ci li nga xam ne moom moo si topp. Donc si kanam tuuti il sera là. Dama bëgg ngeen tàcc seen bopp bu baax a baax a baax a baax. May dégg, eh may dégg bu baax a baax. Yes, merci beaucoup. Donc merci encore une fois de plus, parce que la jeunesse su wootee tey, on voit ici que les jeunes dañuy kontaan, parce que tamit loolu lañ bëgg. Xale yi tey ñoom ñooy doon ay magu ëllëg. Ba pare artiste lañ aussi, à bas âge ngay tàmbali, après ngay yéeg si kaw ñu dem, donc day baax. Donc sans plus tarder, ci kanam dinañ ñëw après prestation artiste bi, ñu wax leen les jeunes talents yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, ñoo war a compétir. Ensuite ñu wax leen ci yan modalité la ñuy defee compétition bi. Après on va présenter les membres du jury et nos valeureux invités qui sont là. Et après, tout juste après, nous allons démarrer la compétition. Et mesdames et messieurs, sous vos applaudissements, dama bëgg, nous allons accueillir le jeune. Aïcha, le jeune, si c'est bon. Si c'est bon, mu ñëw. Aïcha, DJ. Merci beaucoup, il a assuré. Merci, hein, c'est un jeune pétri de talent. Gis ngeen ko, artiste la, donc art bi yaatu na, ku nekk am na noo xam ne noonu nga ko mën a tuddee. Et voilà, donc sans plus tarder, hein, nous avons aujourd'hui quatre rappeurs. On devait avoir cinq, mais il y a un absent. Voilà, ñu koy ñaanal un prompt rétablissement, moom Félix. Donc il n'est pas là, mais nous avons quatre rappeurs yoo xam ne tey de jeunes talents yoo xam ne dinañ ñëw léegi wane li nga xam ne moom moo nekk ci ñoom, li nekk ci seen biir. Mais balaa boobu, on va vous présenter les membres du jury, parce que compétition la ñu wax. Donc Baol Street Cypher compétition la, il faut qu'il y ait un jury. Jury bi ñoom ñooy départager ñi nga xam ne ñoom ñooy les compétiteurs. Et sous vos applaudissements, dama bëgg ngeen tàccu Skype. Il est là, DJ Skype, il fait partie des jurys. Merci beaucoup mon frère. Et Xaas Super Ndiga, ngeen tàcc ko bu baax a baax moom tam, il fait partie des membres du jury. Et Mohamed Cerebro, il est là. Big up. Voilà les trois membres du jury ñu ngi noonu. Ñii ñoom ñooy nar a départager ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes yi nar a ñëw fii tey, ces jeunes talents, ces jeunes pétris de talent, ñu leen di xaar ñu daal di yegg si. Donc nous avons aussi ñi nga xam ne à chaque fois ñu nag ñoom ñooy ànd, ils sont là. Il est là, Authentique Thiap le Fou aussi, il est là, mi ngi noonu toog. Ah gars yi, Sadekhouna, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, il est là moom tamit. Voilà. Maintenant, DJ, nous allons passer, hein, à la présentation des artistes. Et waxoon naa ko léegi, nous avons quatre artistes, quatre rappeurs. Il devait être cinq, mais Félix, un prompt rétablissement à lui. Donc moom moo absenté tey. Les quatre rappeurs yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk tey, on va les présenter. Et mesdames et messieurs, sous vos applaudissements, dama bëgg ngeen tàccul ma Abdallah from Bambey.
Abdallah from Bambey, il est là. Tàccu leen ko bu baax a baax a baax, Abdallah.
Suñu shit di nga foog xool ma ni snitch ma ne seen dafa ku bañ jot a ni ko pour rek yéen mooy ko may putain classe ko ba pare tourné di ma piik waxal sa rapport jégalu ma boo ngeen seen papa ci xaare dootuma baale bu metti la ku bi di daale fekk du may baale du laale yéen ñëpp lay baale xool leen ku man nu muy defe xam ba woon si ngeen di gaale picc yi laa leen di jaale namba yi ñoom ñëpp a jeere soo leen may topp di gaare may def di ko defaat yéen bis ni ko mosoo leen baare ñu doon sa gerte di ko tukko defe woon nix la bokka iho ibuda yaa ngi biir booti boota yéen da ngeen yéeme, oui c'est ça ku ñu dàq soob je ne sais pas Maram ak Zeyna te maa ngi ci job bi te am da la talu la nelaw seen rapport yu tële yéen fii si ñoom dañu cuune ni man yi sax ñu def lu may yéegal man la Sonko bu sell wala ngeen ko romb nii man ndax xam ngeen ne benn benn du ma yéegal e dootoo ko defati bu ko fee tàmbali respect bi force la ñun duñ ko saaxati ku fi sa best bu dul man.
Et tout juste après, nous avons Junior Alpha from Champ de Course, Junior Alpha.
Ah, yeah. Golle si moƴƴi ko joddi waɗi lewru maayi koni habbonani Alpha si hewtino yo ɓalani noon nangi arta sino poƴƴanani e miɗo nangilam pooɗa e woɓɓe goo kano yima pooɗa ko ɗum ɗo waɗi kan hombo mi nangi wo koɗata kan ha o maaya e habbo ko habbo mi holle e ɓayi Alpha ko dow, Alpha ko dow e goto ko Allah waɗi e joddi ndin ne tawi si gasi ɓatto mi yoɓe wi mi nani e si a ronki fowto kadi tawi sa huuli kono yilto nani e ko homboni, ko homboni, ko homboni mo anda min ko yo on boni e ko homboni, ko homboni, ko homboni mo anda min ko yo on boni jento mi yewta ko faama tawi si a wawa wadde siɗa faami ne ƴettu downa joddi ndin mi rengiɗi gasi lewru si maayi ɓattomi yoɓe artiste ɗin fof ɓe maayi arene andu mi surroya on komin tum goto wonde dow homboni, ko homboni.
Junior Alpha, il est là, merci beaucoup. Et tout juste après, nous avons El Kheuch from Champ de Course, El Kheuch.
Gang. Hey. Yeah. Hey. Gang. Guddee bi di teg sa ay rhyme di tëradi lu ne la tëdd ci gerte gi reye di ñëpp messi ci say ennemi leeral fépp mel ni jant bi kerem pe gem bi ni laay fu boole yi ku amul tur parel te joobi di déggalaat guerre bi si secteur u ennemi fama tànk ba génn ci baane yi combam xëyee ci kenn gontu may rab di jeng ngeen di seetu jël naa bi B1 point C2 may teg lu la jarul di seetu kum ñeme ay kaay wala gën a saay saay door leen ay bal pare naan bay bay wala ngay doon may pese ay ton dama ñëw sa koñ pare yor ay bon doomu gën a jool maa gën a ko duroon tim leen kil leen maa yor ay kon jël seen ndaw pare tëj seen saw sumi sama tubéy ngay macuri kow kon laa yor di ko roos seen kaw rim yi dinaa smek day taw bi nga say bar e saw seen kaw e xaju garage moo tax ngay bow def lu ne nañ ndax jant bi fenk na tàngal gem bi mel ni safara seddal sa MC mu sedd ni aljana jël si sëru man la malaat sooyee may bëggee ne sa sobi bare na bomba dege man la bas ko xayuma dara te sa sobi jommi na xamuñu la nga ne foo dafa bàyyi di saaga te respecté àdduna matu la moo tax ni ngaaka nga ku ne lay pik e déglu sa wàll yow nel booy bees man la ñam.
Yeah, merci beaucoup El Kheuch. Et je vous l'avais dit tantôt, nous avons que quatre rappeurs aujourd'hui et le quatrième, quatre jeunes talents. Le quatrième se nomme tout simplement King Tero from Medina Toul. King Tero.
Aja Ibo.
Quintero, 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 Quintero.
Ibo demal.
Munoo bandi bandi lu ba mën may yéem may bas di tàkkale man leen géem may tëj ak jàqali sama tàppali gone jàkk gi doon ngeen néew lu ma baare nag dama foqale lu ma baare nag da ngay tàqale daw coow ma ne ñu mel asime fekk bari baa ngi bu dee bandi ngay jaay bon baa ngi dugal bon sa lay jaay bon baa ngi doon leen xar mi seen baay tey laay jëm bi tap bisam wax leen sap tey gém bi sap bisam noppul laax seen gém bi doon pitax man may laax di ko taj bi day dal seen gém da ko tekki wan vision nem yow bandi baa ngi boy xoolee seen dama ñëw rek bare on y va fajal benn pay kale dari ma seen boo yee tële nga ne ma dëkkee fii di tax kale sori ma ma ne sax comme pare du ma leen yokk seen daaneel ragal na dañoo yokk boo ñuy tëkkalee da nga jóg contrat seen baaram sa bit teroo fi nekk lu dem day jël si boole ba fit ba nu teg ci ni nga si neen lu moom nañ jël si yaay kon ajana fi nga di jël dama ñëw rek teew bari baa ngi géew dama ñëw rek teew dama def lu ma neex aja leen.
Xam nga ngeen dem bay dérivé ba mic bi ngeen wax naan nii, téye leen mic bi seen gémmiñ, ngeen wax, ñu dégg li ngeen di wax, parce que bu ñu leen dégg duñu leen mën a noté, te loolu su ma leen porte préjudice. Bon, loolu laa moo la nga xam ne bëgg naa ko préciser. Que le meilleur gagne. Baol Side forever. Jaajëf.
Maa ngi leen di ziar képp kenn ci yéen, di wax ne ñu ngi saluer Baol Street Cypher bu baax, parce que ay édition la yoo xamante ne depuis lors pas mal de choses ñu ngi ci ñëw quoi. Di wax ne comme ni leen ko gars yi tegalee rek, ñetti ñetti kii lay doon. Da ngeen ñëw ngeen freestyle. Freestyle bi, comme ni ko xaa waxee rek, da ngay ñëw def li nga war a def. Boo paree nga ñëw ci impro. Impro yi boo ñëwee xam nga loo war a teg. Waaw, buñ paree ñu ñëw ci raam, ñu jox leen rime, ngeen rime, après ñu départager leen, que le meilleur gagne quoi.
Jaajëf DJ. Léegi instant bi mel ni amatul xaar de ah.
Yes, non, amul.
MC pare ngeen ah.
Amul.
Ok, kon ñu commencé affaire yi ah.
Voilà.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu cher public.
Ok.
Chers membres du jury. Tey nag dañu am compétition bu rëy ak ay xale yu am talent, ay xale yu pare. Li ngeen gis doole mësul gis. Troisième édition bi. Waa pare ngeen? Ani waa Bambey?
Eh, waa Bambey, ana ñu? Ana ñu accompagner Bella Quintero? Yaa day boy tey ah, voilà. Donc dégg nga ko, Sister Ndeya, les membres du jury ñu ngi noonu sànq nag ñu doon jox seen ay impression. Ils sont là, donc on a fait la présentation aussi des jeunes talents muy rappeurs yi. Donc sans plus tarder, on va démarrer la chose. Ok, hein?
Merci.
Tu es prête, sister?
Oui.
Pare nga est-ce que?
Pare naa bu baax.
Mais dama bëgg nga cëppi cëppi tuuti ma xool. Eh DJ, DJ, ñëwal yóbbu ma échauffement man sama sister gain balaa ñuy commencer. Yes, mu ngi foofu, mu ngi ci ay bagages. DJ, yóbbu ñu échauffement maag sister, parce que dafa mel ni lu sedd la doon naan ci gannaaw te dafa war a tàng instant yi. Ak ci ñu dem ci échauffement bi. DJ, laal ñu foofu dara rek. Ayca sister, et dama bëgg nga tànk ma sister Ndeya. Ayca, un, sister, na tànk yi jóg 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 jóg. Un, aya, yes, merci beaucoup.
Edi ɓay koye mawɗo mi waɗi ɗum dow dow, mi ƴetti hoore am mi waɗi ɗum ley ley. Joɗo mi joɗon miijitoɗon e sayi on hino arude e sansude, hino sansude, sayi on hino arude e sansude, e hino sansude, sayi on hino arude e sansude. Ko andi kon fof joni fof no mawnude, ko mawni kon fof joni fof no nawnude, ko nawyi kon fof joni fof no mayude, na ko may kon fof wimi yejjitede. Ko ɗum ɗo waɗi tey joni miɗo andi harana joɗagol ko ley maadi hino lanɗo ko honɗum woni feƴƴude. Miɗo andi ɓay miɗo jindude wata lanɗo si sayi on no sansude. Miɗo andi ɓay Allah on no wallude, hino wallude. Miɗo andi ɓay Allah on no wallude e Allah yoɓi yimi gasi awa ari.
Hey, yeah, check it. Freestyle ci beat bi, MC yëpp toog di xulli naan kii du nit ki. Xulli se bët te na ma jàkk yow El Kheuss la king bi. Freestyle ma koy teg di gis si benn téléphone bi mi lay tey indil sa gel fis ma may ko phone. Dama diis, damay pese nigga fis ay ton. Maa ngi nii di geet bi si di ci fii sa caméra bi mi lay teg. Dama bëri baax ni kañara, damay teg di freestyle te ci benn lam bi mi lay teg. Demal fotol ma fis la ram. Ey, maa ngi nii di teg, dama bëri baax bi mi lay teg. Demal nga géej nga indi si baax. Damay teg ci beat bi ndànk ndànk, dooma tee bi si nigga maa lay gis fis yow nga may ree. Ey, maa ngi nii di teg bi si nigga doo ci dem. Damay teg bi si nigga doo de. Ey, doo ci dem. Ey, maa ngi freestyle nigga ci benn dàll rimi lay teg. Sa MC naan damay tàll, man la El Kheuss bi si taal bu Yàlla tàll. Ey, maa ngi nii di teg nga may tël du ma tàll. Ey, freestyle fa loo di teg ci beat bi mu ngi dem. Damay teg bi si nigga fis dama neex di lem.
Foo jekk dama ci tàng jàkkaarloog benn public man nga ma tey nga ne ma kii du nit. Freestyle teg ma jàkkaarloog nii benn gel microphone teg sama bopp tilim alma sel dama ñëw ma ni gë ma ne band bi ano sel dama tàng ci biir bi ma ni gë li mbaa sel sax microphone laa lay jox ma ni gë ci kaw bit bi fu ma tegee nga ne kii du nit ak La jox nekk ci kaw seen bi microphone check. Gis nga bro, yaa ngi may seen bi, dama tàng ci biir bi ma nigga, oh tey daa seeti freestyle check ma nigga, boy king bi dafa seerli non man na boy nag duñ combat daf leen gën a tànga. Microphone check bu ma nigga yee tàngal freestyle check su ma ko téyee xam nga ne tey du yomb. Microphone check man ma dëggal nigga yi dañoo yomb. Freestyle check ma nigga, xam ngeen boy da ngeen yomb. Bu ma ñëwee tey ma nigga nga naan ma boy da nga tàng.
Listen. Ma ci impro rap di synchro ay yow kii bass mélodie rap di ko teg nga naan ma boy yow mélodie maa ngi freestyle di dem boy xoolal man la face Abdallah la name bi dee ko keep skip the name maa ngi nii di dem di freestyle teg di ko impro di jox ma five man dama foo yaa ngi nii di dem